Asalaamaaleykum, jaa ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaaru timis yi ñu tàmbalee ko ak fële ca Daaka bu Medina Gounass. Président de la République Bassirou Diomaye Faye tey jile xalif ba Thierno Ahmadou Tidiane Ba dalal na ko foofu, daanaka la jullee tey jile ci aljuma. Ci biir xibaar yi dinañ leen tegtal nataalu xalif boobule. Campagne mbay mi ñu dëgmal, lu ëpp 23 ci ay tegtal la ñu jël ci conseil interministériel bi ñu ko jagleel tey jile ca Diamniadio. Dinañ nag càmbar campagne bi lay weesu. État bi dina fay opérateur yépp xaalis bi mu leen amel. Budget campagne 2024 bi mi ngi toll ci 120 milliards ci sunu ay xaalis. Te ñu jàpp rek ni fii lekk ren jile lépp ci leeraange lañ ko nar a defee, bu ñu sukkandikoo ci premier ministre bi di Ousmane Sonko. Bés bi ñu jagleel ci àdduna wërngal këpp liberté de la presse, tey jile la, 3 fan ci weeru mai. Fii ci Sénégal, ñi ciy yëngatu amal nañu benn waxtaan ci jafe-jafe yi am ci média yi. Ñu gis ni ci rédaction yi ci boppam, maanaam këru liggéeyukaay yi, la ñuy tàmbalee di salfaañe ak yooyu le. Ci benn classement bu Reporters sans frontières, Sénégal mi ngi ci 104e place bi, mu gagné 10 place. Loolu terewul nag jafe-jafe yaa ngi fii ba tey. Ba tey ci xibaar yi ab dinañ waxaale ci wàllum cosaan ak aada, wàllum fecc. Mu nekk benn art bu ñu mën a gis fii ci réew mi, doore ko ci danse traditionnelle ba ci danse contemporaine. Ibou Diouf dem na daje ak yenn artistes yu ci yëngatu. Reportage bi ci kanam lay doon. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw ba ñu leen nuyuwaatee ba noppi, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak fële ca Yaraax, usine bu Patisen bi nekk foofule nag dafa doon tàkk sànq, muy benn xibaar bu ñu jot. Du ñàkk dinañ ci ànd ak yéen ci yeneen jotaay xibaar gën koo yaatal. Muy image yooyu ngeen di gis mooy yi ñu jot léegi, lakk bi am foofule ca usine Patisen nekk fële ca Yaraax. Niñ leen ko doon waxee sànq, njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye, mu nga woon fële ca Médina Gounass, ànd ak ab délégation bu takku dem seeti xalif général ba di Thierno Ahmadou Tidiane Ba. Moom ñu dalal ko foofule, daanaka fa la jullee sax aljuma. Ñu dem ba foofu ànd ceeg Abdoulaye Diallo.
Ci tournée yi muy amal ci këru diine yi la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di gulet muy teg tànkam ca Medina Gounass. Mu doon këru diine buy dalal fu mu ne ni édition 2024 bu Daakaaw Medina Gounass. Bu mu yegsee ca dëkk bu tëdd bi, Thierno Ibnu Umar Ba, ñu gën koo xam ci turu Thierno Ibnu Umar Thierno, di porte parole bu xalif général bu Medina Gounass Thierno Ahmadou Tidiane Ba, moo ko dalal. Ñu ngi koy dalal ca këru xalif bu Medina Gounass. Demam ba ca Medina Gounass dina doon occasion pour le président de la République pour que mu sàkku ay ñaan ca xalif bi ak ci mbooleem jullit buy wuyoo ci turu Cheikh na Cheikh Ahmadou Tidiane. Occasion la it pour waa Dental Daaka ak askanu Medina Gounass ak li ko wër ngir ñu fësal ci kanamu njiitu réew mi seeni jafe-jafe yi aajowoo jot ci ndox mu sell, ci wàllu assainissement ak goudron ya ca mbedd yu Medina Gounass.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo. Ñu taxaw tuuti ci Thierno Amadou Tidiane Ba, muy kilifa gu tedd gi, moom mooy xalif général bu Medina Gounass, toll ci 89 at. Moom daanaka ba waajuram bu góor wàccee liggéey la toog ci jal bi ba léegi. 25 fan ci weeru juin atum 1980 la woon. Ñu jàpp ni nit ku maandu la, ku am xam-xam lu baree bari, ndax ak moom ba mu fi toogee la kër diine boobule am modernisation bi, maanaam xarañte bi ñu fa nemmeeku ak yokkute gi. Alxasan Ba moo ñu defal nataalam.
Thierno Amadou Tidiane Ba nekk xalif bi nga xamante ni daanaka li ñuy waxtaan ci moom bëriwut, muy xalif Medina Gounass. Mu nekk ki nga xamante ni daanaka dafa làqatu, waaye nag li mu nekk di liggéey rëy na. Ay qualité am itam ñu bëri dañ koy jéem a roy ci moom. Ñu waajal ko ci xilaafa gi 12 at ginnaaw waajuram bu góor di génn àdduna. Moom mi nekk actuel xalif bu Medina Gounass, daanaka wéyal na li nga xamante ni moom la fi bàyyi, moom Thierno Mamadou Seyd Ba mi génn àdduna 25 fan ci weeru juin atum 1980. Depuis at boobu mu ngi nekk ci kanamu communauté tijane bu Medina Gounass. Mu ngi juddu ci atum 1935, 22 fan avant ñuy taxawal li nga xamante ni moom mooy cité religieuse bu Medina Gounass. Moom Thierno Amadou Tidiane Ba, ñu jàppee ko ki nga xamante ni ku dal la, ku bëgg itam xam-xam, nekk ki nga xamante ni dafay xeexal lislaam, dafay dimbale lu bëri, waaye itam di saytu askanam seeni jafe-jafe.
Ak lim ci mënti def mu faj ko. Ci moom itam la cité religieuse bu Médina Gounass duggee ci wàllum modernisation, mooy ñu yeesal dëkk bi, gën ko méngaleeg jamono. Mu nekk ki nga xamante ni itam ku bëgg wàllum mbay la, ba tax na sax am na benn jardin bi nga xamante ni daf ko aménager, taxawal ko, nar fa samp ay garab, nar fa samp ay garabu fruit. Mu nekk ab pàcc bi nga xamante ni daf ko jagleel wàllu dimbali askan wi ci seen wàllum dund. Tey ji mu ngi am lu toll ci 89 at. Moom xalif Thierno Amadou Tidiane Ba di dalal njiitu réew président Bassirou Diomaye Faye ci 83eelu édition bu Daaka bu Médina Gounass.
Jërëjëf Alhassane Ba. Jëwriñ bu njëkk bi moom Ousmane Sonko mu nga woon ca Diamniadio di jiite benn conseil interministériel bu ñu jagleel campagne mbay ñi mu ren mile. Am na 23 ci ay tegtal yu ñu fa jëlee foofule. Ñu jàpp rek ni budget ren bi ñu ngi ko jàpp si 120 milliards ci sunu ay xaalis. Moom jëwriñ bu njëkk bi xamal na ni dinañ càmbar campagne bi lay weesu te état bi dina fay xaalis bi mu ameel opérateur yi ci campagne 2020 ba 2022 boobule. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb teewee nañu ko reportage.
Gouvernement bu Sénégal fas yéene dugal lu tolloog 120 ci ay milliards ci campagne mbay mi nga xam ne moom la ñu dëjmal. Ki ko xam ne nag di jëwriñ ji njëkk ji Ousmane Sonko.
Mel ni yokk nañ ci 20 milliards boo ko nattee campagne daaw bi nga xam ne 100 milliards la woon. Ñu jox ko ndigal it mu waxtaan ak li nga xam ne moom la ñu séq ak yeneen réew ci cadre UEMOA muy BCEAO.
Ngir nag mën a amal campagne bu ñoŋ, état bu Sénégal nag bëgg nag ñu gën a jox solo ñi nga xam ñooy coopérative yi.
Na ci jox gëdd gu ama am solo li nga xam ne mooy coopérative yi ak société de coopérative yi. Ñu jox ko ndigal it mu war cee lënkaloo ak jëwriñ bi nga xam ne moo yor mbirum finance ak budget, ñu fexe ba ci nañ koy joxe nañ ko leeral ba lépp luñ ci joxe ñu xam ci ban base lañ ko joxe.
Ñii di opérateur économique yi nga xam ne nag état bu Sénégal daf leen a yoreel bor, ñoom tamit seen xel mën naa dal.
Lenn ci bor boobu nga xam ne mi ngi concerné atum 2021, 2022 ak 2023, mu fay ko gën saa gudd fileeg le 10 mai, en tout cas ci semaine bii ñuy dublu. La ca des nag ci bor bi nga xam ne 2023 2024 la concerné, muy bor boo xam ne ni mu dajaloo gaaw na ci gaay boo xam ne mën na tey xel, ñu jox ko ci ndigal mu càmbar ko ba pare.
Campagne bi ñeel joxe jiw wi ak engrais bi nag dinañu ko door gën gaa yàgg 13 fan ci weer wi ñu nekk. Jëwriñ ju njëkk ji nag daal di sàkku ci ki nga xam ne mooy secrétaire général bu gouvernement bi mu daal di waajal nag réunion du conseil supérieur d'orientation agropastorale.
Ba muy door nag moom premier ministre bi xamle na ni séddale jiw gi dinañ ko jaarale ci xarale yu bees yi, dénk ko waa force de défense et de sécurité yi ndax leeraange. Mu ciy dolli ne diggante 2020 ak 2023 jël nañ lu toll ci 310 milliards ci sunu xaalis def ko ci campagne mbay mi, waaye lañ ca doon séentu yëpp amuñu ko. Moom premier ministre Ousmane Sonko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Désormais, l'agriculture devra mieux jouer son rôle. Le rôle prépondérant dans
Léegi si jot na mbay jouer rôle am bu baax ci liggéey nga xam ni dinañ koy amal, jox ko ñi nga xam ñooy ndaw yi, moo xam góor mbala jigéen. Lépp it xeex li nga xam mooy mbëkk mi, waaye it wàññi bu baax li nga xam mooy ndóol mi. Sénégal at gu nekk dinañu dugal koppar gu takku jëm ci subvention intrant agricole yi. Atum 2020, 2021 ak 2023 mu am lu toll ci 310 milliards yoo xam ni kon dugal nañ ko ci mbay mi ci biir Sénégal. Waaye di ñaawlu ne koppar yu am solo yooyu nga xam jëluñu ko ci dëgg-dëgg ña ko waroon a jot kon gisuñu ko. Mu laaj kon ñu amal ab rupture bu baax ci mécanisme yi nga xam ni dañ koy amal jëm ci subvention yi, waaye financement yi nga xam ni dañ koy amal lépp ñi nga xam ñooy bénéficiaires yi ñu mën kaa jot bu baax. Koppar yu am solo yooyu nga xam ñu ngi koy dugal ci biir mbay mi war nañ ko jox kon ñi nga xam ni ñooy jëfee mbay moomee. Ñuy engagé wu nag kon jël dogal ci campagne agricole gi nga xam ne nii moom la ñuy amal, ñu tàmbali liggéey bu am solo googee nga xam ne ni war nañu ko amal, jaarale ko ci ay rupture jëm ci organisation ak i procédures yi. Noonee war a organiser bu baax producteurs yi ci nañuy amalee lu jëm ci matériel waaye intrant ya nga xam ni dañ koy jëfandikoo seen biir liggéey.
Mieux organiser.
Tey jile 3 fan ci weeru mai mooy bés bi ñu jagleel liberté de la presse, muy taskatu xabaar yi am sañ-sañu joxe xibaar yu wér te dara du leen ci fekk. Fii ci réew mi am na benn waxtaan buñ ci amal, wax ci jafe-jafe yi jeune reporter yi. Ñoom ñu ci bëri nag, li ñu gis mooy ni ñuy salfaañe ak yelleefu taskatu xabaar yi ci biir kër yi ci boppam la dooree, maanaam ci rédaction yi. Fatou Bintou Konté, Diafara Ba teewee nañu ndaje moomu le.
Chiffre yi mi wax nag xaw na doy waar, mu di scandale boo xam ne jamono ji ñu ngi koy dund ci presse sénégalaise bi. Professionnel des médias yi nag, fi ñu toll nii ci jafe-jafe yu metti la ñuy dund.
Première violation liberté de la presse, ñu ngi koy seetlu ci rédaction yi. Boo duggee ci entreprise de presse yi, daanaka 100 boo jël, 24 dong ñoo am contrat, muy CDD wala CDI. Ñi ci des ñëpp ay prestataires lañ, ay stagiaires wala sax amuñu contrat. Muy loo xam ne kenn mënu ko concevoir ci état de droit, ndax entreprise de presse ni yeneen entreprise yi respecté législation du travail, entreprise de presse tamit noonu la ko war a respecté. Gën a garaaw mooy chiffres yi ñuy joxe. Ñëpp a ngi naan dafa alarmant, mais chiffres yooyu waa RTS ci lañ bokk, waa APS ci lañ bokk, waa Le Soleil ci lañ bokk. Boo leen ci génnee entreprise de presse publique yi, mooy wane ne entreprise de presse privée yi signé luñ kenn contrat, respecté wuñu benn convention, respecté wuñu benn législation.
Ñoom reporters yi jàpp ni sax crise économique amul comme nañ koy faral di waxee, wante plutôt crise sociale, maanaam nekkinu reporters yi ci rédaction yi.
Li ñu seetlu mooy bu ñuy doog a ubbi, ñoom patron de presse yi dañuy fexe respecter législation du travail pour mën a dugg ci ay fonds d'aide ak yooyu bénéficier ci. Mais bu entreprise bi commencé dox, faju bi ñu doon garantir travailleur, dañuy bind lettre. Ñu bëri def nañ ko fi, bind lettre ne leen suspendre nañ IPM bi wala ñu arrêté cotisation sociale yi. Da ngay liggéey 5 at, 10 at, dem ba ci biir dem IPRES di laajte, wala nga changé liggéey dem IPRES di récupérer sa numéro, ñu ne la amoo fi numéro, kenn mosulaa cotiser.
Journalistes yi nag ñoo war a nag mobiliser wu, mbécc borom a koy fajal boppam, te it nguur gi jug nag jouer li nga xam ne moom moo di rôle am, entreprise de presse yi def la leen war.
Condition da nga koy dénoncer. Metti na nag nga dénoncer condition ñu jaare fa dàq la, wala nga dénoncer condition ñu jaare fa jël sa morom promouvoir ko, yow ñu am lu ñu la def. Loolu tamit dafay am, c'est la vérité. Mais li am ba des mooy dañ ne situation yooyu bu amee, dañuy dellu ci état, parce que état rek moo am doole tey xëy ne bon, inspection du travail yi nekk ci réew mi yëpp, dem leen ci médias yi ngeen andil ma rapport dans 15 jours. Ñu andil ko rapport dans 15 jours, mu gis ni chiffres yi jeune reporter yi wax ak réalité bi méngoo nañ. État jël décision. Bu jëlee décision, képp ku yor entreprise de presse di nga obligé respecter ko.
Presse sénégalaise nag jamono ji mi ngi dund ci jafe-jafe yu métti. Ñu abal ab benn table ronde ci occasion journée internationale de la presse bi yi di wut solution yi nga xam ne moom la ñu mën a def ngir génn ci guute gili.
Ci classement bu mujj bu Reporters sans frontières nag, Sénégal mi ngi bàyyeekoo ci 104e place ñëw ci 94e place. Waaye bu ñu sukkandikoo ci mbootaay boobule, loolee taxul ñu naan seeni jafe-jafe dafa jeex, rawatina ci anam yi ñuy liggéey ci wàllum kaaraange gi surtout. Sadibou Maron moom mooy chef service RSF Afrique sowu jant. Ay kàddoom ci micro Dissa Prera ak Diafara Ba.
Bu ñu gisee Sénégal aussi, dañuy gis ne daaw dafa Sénégal fi mu taxawoon mooy nan ci 104eeli place bi, mais ren Sénégal fi mu taxaw dafa yéeg tuuti, mooy 94eeli place bi, muy wane ne dafa yéeg yéegaayu 10, fukki position. Nekkul sax lu nekk na lu baax sax gaa, mais dañuy fàttali rek ne parce que li ñuy wax ci français naan maanaam hausse en trompe-l'œil, maanaam am na leneen lu nekk ca ginnaaw loo xam ne ni loolu faw ñu càmbar ko. Te bu ñu ko càmbaree, dañuy xool ne côté sécurité bi fii daaw 1er janvier ba 31 décembre, loolu journalistes yi foofu la ñu kii, c'est-à-dire que dañu am problème de sécurité. Ñun monitoring bi ñuy def ak analyse yi ñuy def daf ñuy won ne yegg nañ sax ci lu ëpp 10 cas yoo xam ne des journalistes lañ, soit dañ lay jël jàpp tëj la. Am nañu ay cas fii, ay Pape Ndiaye, ay Pape Alé Niang, Serigne Saliou Guèye ak yeneen xale yi Sakho ak reporters yi. Tey reporters yi également, ils ont été poursuivis. Ñenn ñi dañ leen di def leen garde à vue, après ñu bàyyi leen. Ñenn ñi ñu def leen sous contrôle judiciaire, ñeneen ñi ñu jàpp leen garde à vue. Donc dem nañ ci ba ci dem 10 wala 12.
Président de la République Bassirou Diomaye Faye am na ay kàddu yum ci yëkkati. Moom nee na liberté de presse nekk na ci slaay ci société démocratique yi. Moom mooy waral ba citoyen bu ci nekk nga jot xibaar yi, waaye tamit mën a bokk ci débat yu am solo yi nga xam ne mooy tabax suñu ëllëg. Muy xamle ni tey la gën a taxaw ngir jàppale ab presse bu moom boppam, bokk kon ci liy tabax suñu démocratie. Leneen ci xibaar yi muy ay agent yu CROUS, muy Centre régional œuvre universitaire yu Sine Saloum. Ñoom li ñuy naqarlu mooy anam yi ñuy liggéeyee, ndax dañoo gis ni ci ñetti région yi am amphithéâtre yi, lu ci mel ni Kaffrine, Kaolack wala Fatick, dañuy jaabante ba tas. Ginnaaw loolu sax, leneen lu ñu bëgg mooy budget bi ñu jagleel université bi ñu yokk ko, ndax dafa néew, te seeni locaux yi ñu nekk itam dañ ko loué, ndax boobu ba léegi ñu ngi koy kaas. Âge retraite bi itam bokk na ci li ñu bëgg ñu yokk ko. Seeni jàmbat ci micro Ousmane Dem. Moustapha Ba, syndicat CROUS, moom moo wax ci seen kàddu.
Bindoo tax na li muy laaj ci moyen, li muy laaj également ci ressource dafa bëri, parce que université bi nga xam ne mu ngi ci trois régions, soo jógee tey Kaffrine war a dem Kaolack, war a dem Fatick, di nga daw lu mu bon bon benn 100 kilomètres. Te chaque jour suñuy agent di fi xëyee di def lu tour, di dem di liggéey pour mettre étudiants yi ci condition yu baax. Ci liggéey bu metti lañ koy def, parce que liñ ñu waroon jox, lu nguur gi waroon dugal, li nguur gi waroon accompagner, malheureusement nguur gi defu ko. Parce que université bi, su ma lay waxee kat, ñu ngi tabax bërëb yi nga xam ne fa la ñu war a nekk, mooy à Mbadakhoune, à Fatick et à Kaffrine. Bërëb yooyu amul benn bërëb bi nga xam ne pare nga. Depuis ay at ñu ngi koy liggéey, mais ba léegi amul benn boo xam ne pare nga ci. Donc loolu moo tax ñu am problème, parce que campus yi ñu am yëpp, trois campus yëpp dañuy louer ba léegi. Étudiants yi fu ñuy dëkk dañ koy louer, ñun fu ñuy liggéeyee dañ koy louer, étudiants yi fu ñuy fajoo dañ koy louer, étudiants yi fu ñuy lekkee également dañ koy louer mbaa ñu abbu ko. Leneen li également, nga am également ay liggéeykat yi nga xam ne dañuy di fay salaire, nga am également ñi nga xam ne dañuy di cotiser, nga am également ñi nga xam ne également dañuy fonctionnement bi aussi da ciy bokk, mooy le budget de fonctionnement. Loolu yëpp suñ ko boolee tënk ko, bokk nag budget d'investissement bi, lu ñuy jox dafa néew néew goo xam ne mënuñ koo sax wax. Moo tax ñuy wax.
Ñu des ba tey ci université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass boobule. Étudiants yi nekk fële ca Kaffrine, ñoom itamit am nañ lu leen naqari, ndax nee nañu 9 weer a ngi nii jotuñu seen bourse. Administration bi dañoo gis ni daf leen di soofantal. Ginnaaw ba ñu jàkkaarloog taskatu xabaar yi, wax nañu yeneen jafe-jafe, muy liggéeyu université bi door atum 2019 ba léegi te mënut a fexe ba noppi. Ñu ne kilifa yi toog bees nag nañ leen gestu ci seen jafe-jafe yooyu. Ousmane Oumaro Balde bokk ci amicale bi, ay kàddum ci micro Ndeye Awa bi.
Bokk na ci ay problème de délibération de notes yoo xamante ne ni promotion bu fi jaar, première promotion ba ci promotion 5 bi nga xamante ni moom mujjee dem vacances barki Demba Ndiaye, promotion bu jaar da nga am problème note ak problème de délibération. Ci administration bi ba tey, ñoom ngay ñëw di fi jàng 3 mois wala ñu lay door a ibbil plateforme d'inscription. Ci administration boobu ba tey ngay inscrire, ñu jël sa liste bàyyi ko fi au lieu que ñu yóbbu ko pour que nga mën a jot sa bourse à temps. Loolu yëpp nag di am ay répercussions sur le social, maanaam du ñu dal socialement ba xamante ne nii ñu téye suñuy bourse depuis plus de 8 mois, 9 mois. Ay étudiants nekk fii di jàng ci université bi, mënuñu fexe ba jot seen bourse, nekk fii di souffrir. Li ñu xam ak étudiants yi mooy boo yëngoo benn ñaar, ñu ne dañ lay woo pour jéem a menacer la, wala ñu téye sa tournée, duñ ko transfert de direction des bourses. Ñoom loolu lañ xam ak étudiants yi. Ñu ngi exiger à ce que nguur gu bees gii ni ñu changer ñu ko, tegal ñu fi personnel administratif boo xamante ne mën na gérer suñuy problème. Ñu ngi exiger si ministre de l'Enseignement supérieur, docteur Abdourahmane Diouf, wala sama tàmbalee ci président de la République, ndax problème yii yëpp ma fi cité, ce sont des problèmes primaires yoo xamante ne nii campus bu Kaffrine USSEIN fii kese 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 nga koy dégg. Bu ma continuer sax ba tey, mooy ci locaux université yi nga xamante ni mi ngi en construction depuis combien d'années, nit ñi sax dañ koy fàtte.
Ñu dem ca bët gànnaaru réew mi, rawatina ca projet tabax tali Dandé Mayo. Askan wi jamono ji ci njaaxle la ñu nekk, ndax nee nañu ci atum 2021 la ñu door projet boobule, def ci 100 milliards ci sunu ay koppar, mu waroon na noppi laata 2024 bi. Ak taw bi ni mu jegee, ñoom ñi nekk ci peggu dex bi yëpp am njàqare, ndax dañoo jàpp ni bés bu taw bi tàmbalee wadd foofule, dootuñu amati yoon bu ñu jaar. Ba tax na nee nañu na kilifa yi jóg ci loolu le. Ali Bandel Niang, El Hadj Li reportage.
Askan.
Askan wi nekk ci diwaanu Dande Maayo bi, njàqare bu rëy la ñuy dunde jamono yi. Bu guddi jotee du ñu nelaw, ndax itam jaaxle gi ñu jaaxle ci liggéey bi ñeel defarum yoon boobu ñu dippee Dande Maayo, te nga xamante ni booba léegi tàmbali nañ ko. Ci waxtu bi nga xamante ni nag ñu ngay dëgmal nawet, tiit nañ ni bu pepp ndox taw laale suuf, dem ak dikk bi dina doon lu mënta ne ci gox boobee nga xamante ni bokk na ci zone yu gën a enclavé ci réewum Sénégal.
Instant bi nag liggéey bi dafa xaw a taxaw, te yoon bi da nga ko daggati daggati, mooy point fu ñu war a taxaw. Am nga loolu, yoon bu ñu daggati moom, su taw tawee foofu yëpp day fees ndox. Donc lu tuus tuus lu ñu amoon sax pour mën a dem di va et vient bi, loolu yëpp day dàq. Soo gisee population am njàkkare, parce que loolu mooy seen tiitaange. Taw bi su ñëwee fii, kenn mënul génn. Donc au niveau du Dandé Maayo, moo tax waa population Dandé Maayo donc am njàkkare ci liggéey bi. Moo tax ñu ngi si woo état, ñu ngi si woo état, surtout état bu bees bi, mu nu ñu defee au moins pour société bi, pour Ageroute CC mun a gaawal liggéey bi. Donc mun ñu wax nañu on va vers l'autosuffisance en riz, dañuy béy lu bëri. Suñu béy lu bëri tamit, mënuñu ko génne tamit, loolu aussi ban njëriñ la am? En tout cas ñu ngi def appel gouvernement bu bees bi.
Ci fàttali nag, ci atum 2021 la ki fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall ñëwoon lancé travaux yooyu nga xamante ni 36 weer la ñu waroon durée. Donte itam askan wi tey jii ñu ngay ñaawlu yéextaange gi ñu nemeeku, waaye gannaaw bi ñu amalee dox ca bërëb ba, nemeeku nañ maçon yooyu nga xam ne ñu ngi nekk ci jeexal lépp lu jëm ci wàllu tabaxum pont yooyu nga xam ne sax moom ci la ndoxu taw bi ak mbënd mi war a jaar.
Liggéey bi ni mu waree noonu lay demee. Loolu moom mooy coordonnateur, loolu mooy kon réponse bu coordonnateur projet bi. Jàpp na ni 100 boo jël 60 yi def nañ ko ci liggéey bi. Tali boobule dox diggante Oréfondé ba Demba Kane. Boubacar Fofana mi Ali Bandel ña jokkool di dalal xelu askanu Dande Mayo ne dinañ jël bépp matukaay ngir fexe ba taw bu amee nawet bi ak du ak mbënn mi du indi ay yàqu-yàqu foofule. Ñu déglu ko.
Liggéey bi nag mi ngi tàmbali ci atum 2023. Terrassement yi sore na trop, fondation bi tamit sore na ba fi mu ne nii. Tàmbali woon nañ aussi li ñuy wax ouvrage yi nga xamante ne mooy tax bu tawee ndox yi mën a jaar ci biir, mën a génn, ñu yóbbu ko ci ay points yu précis ngir mën ko récupérer. Ouvrage yooyu tamit day tax fi nga xamante ne daraan taa ci yenn dëkk yi jege tali bi, leen di mën a aar ba tax bu tawetee dafa daan taa dootul bari. Ouvrage yooyu nag, boo ko xaymaa diggante Matam ak Dembankaane, ëpp na 200 ouvrage. En moyenne daal, bi ñu ko xoolee, daanaka 300 mètres yu ne ba ci 400 mètres yu ne, en moyenne am na benn ouvrage bu ñu fay def. Ma bëggoon nag rappeler que avant sax ñuy tàmbali liggéeyu tali bi, taataa yi daan am ci piste Dandé Maayo bi, Ageroute daan na jël ay matuwaayam ci ndigalu ministère bi, ministère des infrastructures, ut ay équipe yoo xamante ne ñoom dañ daan saytu bu tàmbalee taw ñu taxaw, bu leen population yi interpellé ñu dem intervenir rapidement, assurer maanaam nit ñi seen dox, seen dem ak seen dikk, ba pare tamit jéem a aar yenn dëkk yi nga xamante ne ndox mi dina daan.
Ñu ngi leen ko doon wax sànq, wàllum cosaan ak aada. Sénégal moom ñëpp xam nañ ne dëkku cosaan la, rawatina wàllum pecc. Pecc moom yàgg na fi, teg ci lu ci mel ni danse traditionnelle wala danse contemporaine. Ñu gis ni dafay soppeeku saa su nekk. Ci reportage bi nag ñu xool yan jafe-jafe le milieu bi am, waaye tamit naka la ñuy def ba fexe ba suñu cosaan ak aada bi ñu moom ci wàllum fecc ñuy mën di ko wëyal tout le temps. Ibou Diouf, Lamine Diagne, reportage.
Bu ñuy wax cosaan ak aada wala sax yenn xumbute yi ñuy amal fii ci Sénégal ak sax biti réew, lii di fecc da ci am place bu am solo. Loole nag bëri na njëriñ, bëri na tamit ñoo xamante ne tey ñu ciy gis seen bopp ci boobule activité.
Fecc pour man métier la, puisque daf may permettre ma gagner sama vie, mu may permettre ma xam sama cosaan ak sama aada, parce que en 2012 monument ak événement yi fa ak décès Mamadou Diop bi dañ ko tracé waat.
Fecc façon booy exprimer woo yu nekk si yow la rek, waaw, boo xam ne da ngay génne yu nekk si yow di ko wan ñeneen ñi. Mooy njëriñ bi, liggéey la, divertissement la, am na njëriñ yu bëri yu si nekk yoo xam ne mënuñ ko expliquer.
Fecc di cosaan, àdduna di dox nag, am lu bëri lu ci soppeeku, waaye nag ba léegi ñu ne nag dafa am solo lool ci ni nga xamante ne askan wi noonee lañ koy dunde saa su nekk.
Fecc moom day tax doo gaaw a màgget. De un, sport la, sport bu complet si nit la, complet. Fecc nekkul foo nii rek, ah, du foo de, c'est un sport complet te day tax nga xam sa culture, sa cosaan.
Ñu bëri lu tax ñu réer, ñàkk a xam seen cosaan la.
Ku nekk ak li tax muy fecc, parce que am na ñoo xam ne dañuy fecc parce que fecc dafa bëri lu mu ëmb. Fecc thérapie la, fecc mun nañ ne médicament la, day faj. Am na ñoo xam ne à cause de la danse tey jëndee na leen ci ay problème, indi leen ci ay mbégte. Am ñoo xam ne dañ koy def aussi pour leur mélancolie, colère et tout, le faire sortir, et ça libère quoi, la danse. Fecc wërloo na ma àdduna yëpp, amul pays bu ma demul ci àdduna actuellement.
Mais léegi da nga gis ceebu jën ñu si dugg ay sipax, ay merguez, loolu contemporain, loolu c'est nouveau. Mais cosaan bi nga xam mooy lan, moo lay war na danse bi nii mënuñu dem sans contemporain, mënuñu dem sans moderne. Ci Sénégal jamono gi, bon, dinaa ne mi ngi dox benn instant, benn instant damay ne dafa xaw a manqué valeur am, parce que fecc pour man métier la, kon métier dañ ko war a jàng. Mënoo tëb tëb rek ne fecckat nga professionnel alors que jaaroo si école yi, jàngoo ko. Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Bi tey Sénégal dañuy wax ne dañu commencé manqué valeur yu fecc, ndax léegi jeunes yi dañuy fecc pour fecc rek, mais xamuñ sax lan lañuy fecc, di génne affaire yoo xam ne nii bokkul sax si fecc, bokkul sax si fecc, mais mënoo leen ko expliquer te ñoom xamuñ ni ñuy def, parce que fecc affaire boo xam ne nii da ngay waxtaan. Des fois nga gis koo xam ne xamul di ngay def, mais sa biir fecc mën nga wax ak moom ba mu xam kii lan lay def, lan la si lan la basé wu.
Culture dafa yaatu, bëri ay branches. Danse dafa bokk ci culture, parce que souvent les gens dañuy juger li ñuy gis, li simple mooy dem ci tàndibéer yi, lëmbal yi, yooyu noonu, alors que la danse c'est plus vague. Danse bi culture la, cosaan la boo xam ne suñuy maam ñoo ñu ko fi bàyyil.
Maestro bi nga xam ne moo nu jàngal làmp, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ñun daf ñu doon wax noonu, dañu artiste waroo canaliser sa bopp fenn, da nga war a def sa bopp polyvalent. Suñ la nee si fecc bi nga ñëw, suñ la nee si tëgg bi nga ñëw. Man si loolu laa suivre.
Am nay xeetu pecc yu bëri, bokk na ci yi nga xamante ne tey mën na may Sénégal mu am raaya wala sax ñu ko xamuloon xam ay doomam ci seeni taxawaay. Loolu nag bokk na ci li tax nguuru Sénégal tamit am ay bërëb yum ko jagleel wala sax ay troupe yoo xamante ne saa su nekk ñooy yëkkati raaya Sénégal.
Merci beaucoup Ibou Diouf. Ci kanam tuuti à 20h inchallah, vous aurez la grande danseuse Dieynaba Seydou Ba pour le journal en français. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci ànd beeg ñun, di leen ñaanal guddik jàmm et puis bon week-end. Jërë ngeen jëf.